أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokku masjid Jamiyat Ansaaruddin New York, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ñëw àndaat ak yéen beneen yoon ci suñu fukkeeli jotaay ak juróom-ñaar ci àttee koor. Darsu tay bi nag ba léegi ñu ngi ci guddeeg Laylatul Qadri. Màggaayam moo tax benn darsu doy ci, ñaari darsu doy ci, waaye tamit ñetti darsu doy ci. Waaye nag ci darsu bi lañ koy tëjee incha allahu, jàll ci beneen topic, beneen mawdu bu ci topp. Fi mujjee na taxaw nag mooy xadisu Anas bi. Wax naa la ne Anas nettali na benn xadis jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi dafa gis ne xeetam yi dañoo mun a gàtt fan, ndax luñ mën a def, liñ bëgg a def ci xiw dañ ko mun a def. Mu ne Yàlla jox ko guddeeg Laylatul Qadri. Dafa demoon ba gis na xeeti banu Israël daal ñoo gën a mën a gudd fan xeetam yi. Yàlla may ko loo xam ne lu tuuti ngay def am lu bari, muy guddeeg Laylatul Qadri. Guddi googu noonu nag ngay gis na koo xam ne léeg-léeg ku gàtt fan, fekk lim def ci fanam yi sax borom 100 at mënu ko. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Jëlee nañ ci Abdoulaye, kon ñu dugg ci darsu tay bi. Jëlee nañ ci Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu, mu nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddeeg Laylatul Qadri bu jotee, Yàlla dafay jox ndigal Jibril alayhi salaam mu wàcc ci suuf. Te bu wàccee mi ngi ànd ak mboolem malaaka yi dëkkee asamaan ak ñu dëkkee Sidratul Muntaha, ñi ngi war a toll ci 70,000 malaaka. Te loolu mooy 70,000 malaaka. Mu ne bu ñu wàccee nag ñi ngi ànd ak drapeau yi leer. Mu ne bu ñu wàccee nag Jibril dafay samp drapeau am, mboolem malaaka yi de samp seen drapeau ci ñeenti barab. Danañ ko samp ca Kaaba ga, danañ fa samp drapeau te mooy flag. Ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ fa samp beneen drapeau. Ca Masjid al Aqsa danañ fa samp drapeau. Ca Turu Sina tamit danañ fa samp drapeau. Mu ne buñ sampee drapeau yi ni ba pare nag, te mooy flag, wax naa la ko bu fekkee xamoo li drapeau. Mu ne buñ ko sampee ba pare nag, Jibril mooy joxe ordre, parce que mooy chef bi, mooy joxe ndigal ne la tasaaroo leen, ñu tasaaroo. Mu ne buñ tasaaroo duñ bàyyi benn kër wala benn néeg boo xam ne ab jullit bu góor ma ngi fa wala jullit bu góor jigéen nekk fa, moo xam bu gëm Yàlla, moo xam mi ngi nelaw, moo xam mi ngi jaamu Yàlla, lu doon nga xam ne malaaka yi dugg nañ fa nuyu ko. Ba mu des barab yii nii, mooy néeg bu am xaj. Moo tax ñuy aaye ab jullit di yar xaj. Loolu soppuñ ko, lu dul xaj boo xam ne xaj bi rëbb moo ko tax a jóg, waaye pour dugal ko sa kër rek di koy yar, loolu soppuñ ko, ndax malaaka yërmaane dafa dugg. Kër gu am xaj rek malaaka yërmaane dafa dugg, wala mbaam xuux, wala sàngara, wala janaba boo xam ne dafa xaraam, nga déggee ci ne kon janaba bu dagan am na, wala statue boo xamante ni dafa am statue, maanaam comme yiñ ett nii teg ko ci barab bi, yooyu yëpp bu nekkee ci kër, malaaka yërmaane dafa dugg. Wala cooj yi wala synagogue yi, te mooy jàkkay yahudi ak jàkkay chrétien yi fi ñuy jaamoo seen borom ci liñ wax ñoom. Mu ne malaaka yërmaane du dugg ci barab yooyu noonu. Mu ne malaaka yi nag buñ duggee dañuy sàbbal Yàlla, di tudd Yàlla, di koy sellal, di jéggalu xeet yoon ci Yàlla Muhammad ba fajar xar. Buñ duggee dañuy wax ne salaamun salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon loolu la ñu nekkee ba fajar xar. Kon loolu rek war naa tax yow Mi déglu keset bi nga jug focus, góorgóorlu ci guddeeg laylatul qadri, jaamu ci Yàlla, def ci sa itte pour mu mat ak Yàlla may la ci xiw bi nga xam ne moom lay mayee ci guddi googu noonu. Buñ nekkee ci loolu nag ba fajar xar, malaaka yi dañuy jug dellu fuñ jóge woon, muy asamaan giñ jóge woon ak sidratul muntaha giñ jóge woon. Buñ demee ba jub asamaan bu njëkk bi, ña fa desoon ci malaaka yi dañuy gàttandu gaay ne leen: waaye yéen foo leen nekkoon biig? Malaaka yi tontu ne leen: kanaa yéen yëgu leen ne biig moo nekkoon guddig laylatul qadri? Ñoom tamit ñu tontu ne: waaw, ana nu suñ borom def ak xeeti yonent Yàlla Muhammad? Malaaka yi tontu mu ne leen: Yàlla jéggal na ñi xiw ñëpp. Jibril mooy tontu ne Yàlla jéggal na ñi xiw ñëpp te digal na ñi xiw ñi ñu ràmm ñu xiwul ñi. Yàlla jéggal na ñu xiw ñëpp te digal na ñu xiw ñi ñu ràmm ñu xiwul ñi. Malaaka yi nag ñi dëkkee asamaan jooju noonu fekk ñoo fa desoon, ñoom tamit ñu kontaan, yëkkati seen voice, yëkkati seen baat, yëkkati seen baat di sabal Yàlla, ba pare di sellal Yàlla te di koy tagg, naan ko: waay waay Yàlla jërëjëf, yow muy may xeet yonent Yàlla Muhammad lii ci njëgal ak ngërmaane. Duñ em ci loolu, waaye dañ leen di gunge ñoom malaaka yooyu dëkkee ci asamaan gu njëkk gi, gunge leen bañ dem ci asamaani ñaareel bi. Waa asamaani ñaareel bi tamit laajte lu xew, mbir mi lan la, lu ko waral. Ñoom ñu tontu, ñoom malaaka yi nga xam ne ñoo àgg ci asamaani ñaareel bi, tontu comme liñ tontoon ci asamaan bu njëkk ba, ne leen biig moo nekkoon guddig laylatul qadri. Ñu laaj nan la Yàlla def ak xeet yonent Yàlla Muhammad seen soxla yi, mu ne ko jéggal na ñi xiw ñëpp, digal na ñi xiw ñu ràmm ñu xiwul ñi. Moo tax kon bokk na ci dénkaane Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, muy wax ne mu ne dee leen dem ci géew yi sikkar yi, ci jotaay yi, rawatina bu fa kilifa teewee, ndax Yàlla mun leen a jéggal seen bàkkaar yi. Kon tamit loolu tamit mun nañ ko aj ci loolu, ñu dem ci géew yi sikkar yi, rawatina guddi yu mel noonu, rawatina nag bu fa ab kilifa teewee. Mu ne nag buñ demee noonu la ñuy defee, toppalante ko asamaan par asamaan ba àgg juróom-ñaareelu asamaan bi. Buñ demee ba àgg ci juróom-ñaari asamaan bi nag, Jibril dafay taxaw, joxewaat ordre comme ni mu joxe woon ordre ba ñëpp wàccee, ne ku nekk na delluwaay dëkkuwaayam, maanaam ku nekk na dellu palaasam. Malaaka yëpp nag daal di dëpp, ku nekk dellu palaasam. Mu ne buñ demee ba Sidratul Muntaha, ñi dëkkoon Sidratul Muntaha nag daal di laajte, waaye yéen, kon xam nga jàll nañ juróom-ñaari asamaan yëpp, waa Sidratul Muntaha laajte na, waaye yéen foo leen nekkoon, lu xew? Mu ne ñu tontu comme ni asamaan su njëkk ci tontoom, ñaareel biig guddeeg Laylatul Qadri la woon, nu Yàlla def ak xeet yonent Yàlla Muhammad, Yàlla jéggal na ñu xiw ñi te digal na ñu xiw ñi ñu ràmm ñu xiwul ñi. Ñoom it ñu yëkkati seen baat di sàbbal Yàlla, di koy tudd, di koy sellal. Jannatul Ma'wa daal di ko dégg, laajte lu xew, ñu waxal ko ko, moom tamit mu yëkkati baatam jooru. Jannatul Naim dégg ko, laajte lu xew, ñu wax ko ko, moom tamit mu yëkkati baatam jooru. Jannatul Firdawsi dégg ko, laajte lu xew, ñu wax ko ko, mu yëkkati baatam jooru. Arash daal di ko dégg, laajte lu xew, moom tamit ñu wax ko ko, mu yëkkati baatam daal di jooru. Bu ko defee nag Yàlla di laajte, fekk li muy laajte moo ko gën a xam. Mu ne yéen lu xew loolu nu jooru ni? Mu ne jërëjëf yow Yàlla, ñun de dañoo jot benn xibaar buy wax ne bii moo nekkoon guddeeg Laylatul Qadri, te jéggal nga xeet ci yonent Yàlla Muhammad ñi xiw ñëpp jéggal nga leen, te dégg digal nga ñi xiw ñi ñu ràmm ñu xiwul ñi, maanaam ñu baax ñi ñu ràmm ñu baaxul ñi.
Waaw, bu fekkee xamoo luy xiw. Mu ne ko wax nga dëgg yow Arash. Mu ne ko kanaa xamoo ne xeeti Muhammad am nañ ci man loo xam ne bët musukaa gis, nopp musukaa dégg, munta musta toq ci xolab jaam ba mu koy xalaat sax da koy bëgg. Mu ne mi ngi dencal xeeti yoon ci Yàlla Muhammad loolu. Kon lii jar na jug pour jéem a màggal guddi googu noonu. Guddi googu nag malaaka yi bu ñu wàccee duñ bàyyi kenn lu dul nga xam ne nuyu nañ leen, saafuwante nañ ak yow, moo xam jullit bu góor nga, moo xam jullit bu jigéen nga. Mu ne ci li ngay xamee ne malaaka yi nuyu nañ la, mu ne yëg-yëg bi ngay am ci yow boo demee ci place bu ñuy jaamu Yàlla, nga am yëg-yëg boo xam ne sa yaram bi di ñettateku, wala ngay jooy, wala nga am beneen yëg-yëg xol bu sew ak yooyu noonu. Mu ne loolu ci ngay xamee ne nga dégg ñuy jàng alquran sa xol bi di sew, wala nga dégg ñuy waaraate sa xol bi di sew, maanaam nga am ci yëg-yëg sa yaram bi di ñettatiku, nga dem ba mënatoo contrôler sa bopp, sa ronkoñ yi di tuuru. Mu ne loolu mooy màndarga bi wane ne Jibril nuyu na la wala malaaka yi laal nañ la. Bu guddi gi jeexee nag bañ eeg na Jibril dafay taxaw wax ak borom bi na ko ah, leer gi ñu indi woon de am na lu ci des. Yàlla na ko tasaare ko ci jullit ñi nga xam ne dañoo dee, dañoo jiitu, tasaare ko ñoom ñëpp, ku nekk jot sa wàll. Jibril nag daal di tasaare, mu ne ko leer gi desaan na ba tey de. Mu ne ko tasaarewaat ko ci éeféer yi, ñi nga xamante ni fekkee nañ guddi googu noonu, wala sax dimbale nañ dara ci jullit yi, dara sopp nañ jullit yi. Képp koo xam ne soppoon nga jullit wala nga koy jàppale, Yàlla bu la Yàlla mayee ci leer googu noonu nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadr gi, balaa ngay dee Yàlla dana la def ab jullit nga dee ci texe. Kon xam naa incha allahu ñu ngi ñëw taxaw fii di wax na Yàlla nangu ñu suñ guddi Laylatul Qadri, Yàlla bu nekk suñ guddi gu mujj gu ñu mujjee taxaw, Yàlla ñu ko naafile ànd ak gëm Yàlla, ànd ak sàkku yoolu Yàlla, ndax Yàlla jéggal ñu suñ mboolem bàkkaar ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa incha allahu li ciy topp mooy muutam koor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.